Jaajëfal la bu baax.
Jërëjëf.
Am mbégte di bokk ak yow bi la jotaay. Waaye tamit comme ni ma ko junjee ci kanam tuuti, Momo dinañu fekk fii, xam moom tardé rek lay def.
Momo
Moom tardé si dara ji la ko def. Alors Vito, lan ngay nuyoog mbokku internet yi? En tout cas, semaine bi nu génn am na benn mbir mu leer bu nuy gis ci écran yi. Surtout bu si lamp yi tàkkee. Day leer naññ. Naka noonu aussi ki nga xam ni moom jàpp na ni moom loolee muy Abba No Stress, moom it mer na ba fut. Si ki nga xam tey jii dafa ñëw pour foq ci moom li moom, maanaam patrimoine am. Yow lan nga si leeral mbokk internet yi?
Maa ngi dégg fii ñu naan ma Vito. Looy xaar pour ndelu Moustapha Lo.
Ah, wax na dëgg de.
Waaw, man nag
Man moom je pensais que booy ñëw da ngay ndelu.
Non, man ñoom rek laay topp, man topp ma Ousmane Sonko de. Téléspectateur u ak internet 313 digital yi, ñoom laay topp. Bu nu bëggee ma ndelu en direct, ma ndelu en direct.
Ah, loolu kay du problème, 50 mi ngi nii, Ibou nañoo jënd.
Lu leer laa la wax, ñoom ñooy sondage, ñoom ñooy décider. Buñ ne Vito ndelul, nga xool yoo yaay gérer loolu nag, mais fii ba vendredi du tey de.
Déedéet, moom kay nañ ko door.
Non, fii ba vendredi booy watu, vendredi ngay watu.
Non, instant bi internet yaa ngi nii di seetaan.
Waaw, ma ne.
Bu nu amee 10.
Dégg, non, du déglu ma wax.
wala 20 yu wax Vito Léegi léegi ma yónnee lañ set.
Déglu rek ma Déglu rek ma ñëw, man maay ndelu.
50 yaa ngi nii.
Anta Babacar Ngom prend une grande décision, xoolal lan la Anta décidé noonu.
Moom dinañ si ñëw léegi.
Man ma ne, ñoom ñooy décider. Fii ba vendredi, xam nga live yaa ngi ci suba si. Live yaa ngi ci 13h bi. Dinañ fi nekk suba si 13h, 18h, 20h, parfois ñu am invité. Ak vidéo yi nga xamante ne ñoom ñooy am ci 313 digital. Vidéo yi yooyu yëpp ñoom mën nañ seetaan, bu ñuy seetaan Vito daal ndelul, #Vito ndelul. #Vito ndelul.
Déedéet, saa waay, li ngay def ñëpp guddal jël la.
Xanaa du sama ndel la, Alaaji.
Non, saa li ngay def ñëpp guddal jël la. Vito hashtag ak loolu day gudd.
Bàyyi rek. Yow soo ma déggee rek ma ñëw, boo ma déggee rek léegi ma ñëw.
Boo bëggee daal mooy woo Ibou léegi mu jëndal ma lañ set. Man moom mën naa ndel bu leer sax.
Wallaay, boo ma déggee léegi ñu juboo.
Ba pare diwal la ci karité soo bëggee.
Léegi rek ñu juboo.
Aca doxal.
Ma ne, fii ba vendredi, ci émission yi ñuy def, live yi yëpp nag yëpp, parce que man lépp laay seetaan ak vidéo yi ñuy dugal, coupure yi ñuy def di dugal. Bu ñu ci defee #Vito ndelul, je te donne ma parole, vendredi ci biir plateau bi laay ndelu en direct.
Saa waay, loolu yëpp guddal jël la. Vendredi dafay fekk sénégalais yi romb.
Booy télé suspense moo ko yor nag, Alaaji.
Mais loolu dëgg.
Télé du loo xalaat rek def ko.
Non, du question loolu, mais xam nga vendredi day fekk romb na ndel bi di wax ci leneen. Tey ndel bi moo nekk.
Non, ndel moom kenn mësta ndelu en direct ci histoire u télé fii Sénégal.
Waaw, mais moo tax nga war ko def tey.
Histoire u télé, kenn mësu cee ndelu.
Mais def ko tey.
En direct.
Def ko tey.
Non, ba vendredi, parce que il faut que ñoom ñu ñëw seetaan. Il faut que ñuy seetaan vidéo yi, il faut que ñu dundal page bi. Il faut que ñu dundal 313 digital. Bu ma sentir ne gaa yaa ngi dundal 313 digital, barke xaw ma ban waat laay waat sax bu gën a mag ci waati. Li Ousmane Sonko waxoon, je peux jurer ma main sur le cœur. Loolu la waxoon gars yi, je peux jurer ma main sur le cœur. Vendredi 15 heures, dañuy def émission ba 16 heures.
ba
Nga ne ñu pause, Vito watu. Ñu may wat, Momo di commenter. Barke Serigne Touba Mbacke.
Ndaw ndel bu ñaaw.
Ah.
En tout cas mbokku internet yi si bëri. Gis nga Moustapha Lo lu mu wax dëgg la, da ngay layam layam.
Loolu daal xoolal.
Non.
Loolu daal yow, jox naa la autorisation, man pare naa ci man.
Ah waa, baax na.
Chaque jour booy def émission, fàttalil ndel bi.
Ah waa, baax na. Loolu koy jàpp naa ko.
Chaque jour boo koy def ci Cuun, fàttalil ndel bi, fàttali leen ne la ndel du vendredi, le rendez-vous du vendredi, booy tëj, booy ubbi. Bii booy ñëwaat, booy ubbi, booy tëj, waxal gars yi, fàttali leen le rendez-vous du vendredi.
Mais moom war na ndelu.
Moom moo ndelu na ba noppi, moom amul karaw, man maa am karaw di. Fii kay ñaara fi am karaw. Waaye je te jure, je te jure, vendredi bu dee ñoom sentir naa ne bëgg nañ ko, vendredi man ndelu en direct.
D'accord, mais ndel fu mu nekkoon ba léegi mu ngi fa.
Ma ba weesu na fa.
Waaw, keroog gis naa ndel boo xam ne.
Ndel fa mu newoon jóge na fa, waaye si laa tey laay soog a xam ndax yow nitu dëgg nga, ndax si laa tey laay soog a xam ndax si laa nitu principe nga.
Lu xew?
Si laa soo tey laay soog a xam ndax yow homme de parole nga. Xam nga man je suis presque pas, peut-être man parfois du ma suivre actualité. Xam nga man du ma suivre actualité. Ousmane Sonko yëguma ndelam. Man
Wallaay duma la tontu.
Man bi Ousmane Sonko ndeloo yëguma ko.
Maa la ko yëgal.
Yëguma Ousmane Sonko ndel si laa noo ma yëgalee ndelu Ousmane Sonko bi.
Ah, dama ni la le premier ministre Ousmane Sonko wootu na ndel.
Nga ne ma ndelu Ousmane Sonko baa ngi niru lan?
Loolu doo ko penc. Doo ko penc.
Si la nekkal homme de parole, homme de défi, relève le défi, waxal ci kanamu Sénégalais yi. Yow lan nga ma waxoon? Nga ne ma ndelu Ousmane Sonko bi lu muy nurool.
Gis nga.
Man yaa ma yëgal ndel ci après si laa dem dugg man ci page TikTok yi ne si laa lan lay wax nii, wër ci TikTok beeg yooyu soo nga gis ab ndel, gis nga di ndel.
Waaw, saa waay, loolu doo ko penc. Message laa la ko def, message maanaam.
Mais waxal wax, c'est pas privé. Man sama téléphone dara privé wu.
Déedéet, man sama
Si laa noo ma yëgalee ndelu Ousmane Sonko bi.
Dama ne la Alaaji Vito, le premier ministre Ousmane Sonko wootu na ndel. Point. Yokku ma si, wàññiw ma si.
Mais nag kon yow doo wax.
Léegi nag leneen loo si yokk, jàppal yow yaa ko wax, man waxuma ko.
Ousmane Sonko ndelam bi. Alaaji ñii nag Ousmane Sonko ba balaa nit di ko opposé wu, di nga ndelu ba noppi.
Billaay di nga ndelu.
Léegi nag ñoom ñi bëgg a opposé Ousmane Sonko, lenn la ñu war a def, nañu rasta.
Waaw, am na ñoo xam ne moom rasta da leen di jàpp, surtout ñu xees ñi.
Bugaan na rasta.
Waaw, moom rasta da koy jàpp.
Prochain live Bougane. Comme Bougane moom lu Ousmane Sonko def mu tibb tànkam.
Waaw, moom rasta da koy jàpp quoi.
Ils sont des opposants qui affirment leur opposition. Na ku ne sëqal karaw, rasta sa bopp.
Waaw, moom rasta da koy
Parce que Ousmane Sonko ndel gi mu def kat, xam nga lan lay tekki? Dinaa leen faxas ba ngeen set.
Ndel bi set na de.
Te Ousmane Sonko dañoo woote gouvernement de rupture, woote assemblée de rupture. Ousmane Sonko balaa ñuy installer assemblée de rupture ba mu ndel boppam. Ndel boppam nag fajar mu dugg assemblée ba ak ndel. Mooy wane ne ni sama ndel bi setee noonu la seen jëf yi waree set.
Te problème mooy fële sa caaro yi aussi dafay daagu, caméra yi tiim ka nga gis ndel bi di gën a briller.
Ma ne këcca ki cak gid gid këcca ki cak gid gid këcca ki cak gid gid borom ndel bi ñëw na, këcca ki cak gid gid këcca ki cak gid gid këcca ki cak gid gid borom ndel bi ñëw na, cacak ki cak gid gid këcca ki cak gid gid këcca ki cak gid gid borom ndel bi ñëw na.
Xam nga keroog message naa la, wax la li ma la wax, wax la aussi sama médecin lu mu bëgg.
Na borom rasta yi ñëw fu mu toll nii.
Xam nga wax naa lu sérieux faale.
Léegi nag Ousmane wane na yoon bi, saraxu ndel. Na ko gars yi def. Xam nga Ousmane il communique très bien.
Waaw.
Dañu ne Ousmane Sonko na wax Azoura mu watu. Yaa ngi dégg, Ousmane Sonko na wax Azoura mu watu. Am na benn waay.
Asuraare ku ko wata ku watoo ko rey la yemale.
Am na benn waay ndeysaan dafa ñëwoon ne Ousmane Sonko fekk mu rasta, Ousmane woo ko. Bi mu ñëwee Ousmane teg boppam ci loxoom. Teg loxoom ci boppam. Bi mu ko defee waa ji ne ko wallaay sang bi boo may sant ma watu ma watu. Ousmane ne ko déet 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 déet, watu fan?
Jëru ko.
Man sax lii laa bëgg di, man fan yi sax lii laa bëgg. Waaye daal sarax ba. Li maire Aïda Saliou doon wax, kër gu ne benn ndel. Bu nu bëggee rupture bi affirmé wu, bu nu bëggee xonjom yi bu mu leen jàpp, bu ñu bëggee yëf yi bu mu leen jàpp, bu ñu bëggee dara du leen dugg, dara du leen kii, kër gu ne, kër gu ne. Ñaareel yi nag ñoo koy ndel. Yaa ngi may dégg?
Dégg naa la bu baax.
Ñaareel ku ne, ku ne ñaareel. Ku ne ñaareel na xam ne Ousmane Sonko sas na la benn ndel. Ndelal sa jëkkër.
Ah waaw, loolu ndel la.
Waaw, loolu mooy sarax bi.
Mais am na ñoo xam ñoom déjà ndel ñoom yàgg yàgg nañ si.
Waaw, nanu boo ndelee te yàgg ci bul setal, bàyyil ba karaw gi ñëw sa ñaareel ndel la. Ku ne na ko ñaareelam ndel. Loolu mooy saraxu rupture bi. Ku ne na ko ñaareelam ndel, ndax Ousmane Sonko ki ko ndel nag, du ma ko wax en direct fii, mais xam naa ko.
Kan moo ko ndel?
Ah, du ma ko wax.
Ah mais junj.
Li tax ma ne na ko ñaareel bi ndel, ku ne na la sa ñaareel ndel. Waaw, bu ngeen mënee tekki wax ji nag. Tekki Loolu mooy saraxu rupture.
Kon nag kon su si. Si tekki kay mooy ñaareel jee ko ndel.
Yaa ko wax de.
Ah déet, yaa ko junj.
Yaa ko wax mbay.
Non, da nga ko junj ma wax ko.
Ku ne na la sa ñaareel ndel.
Opposition bi nag, ku ne na la sa ñaareel jëndal périgu rasta. Sëqal say karaw, def comme Wally Seck, sëqal ñëw taxaw. Barke Sëriñ Bamba Mbàkke.
Takk jaaje yi.
Takk jàjj yi.
Ah, loolu it.
Ma ne ki cek ki cek gid gid ki cek ki cek gid gid ki cek ki cek wiyaay. Borom ndel bi ñëw na.
En tout cas ndel moom, man yaakaaroon naa xaw na soppeeku, mais fu mu ne woon ba léegi mi ngi Waaw, ndel Waaw, ndel set na wecc.
Waaw, ndela nga place am. ndela nga place am. Ay ca ku ne Ku ne na la sa ñaareel ndel.
Leer na aussi. Léegi jigéen ñi nag, maanaam jigéen ñi nekk patriote.
Jigéen ñi ñooy ndelaate.
Ñooy ndelaate.
Waaw.
Ah.
Jigéen ñi jarut ñuy ndelu de.
Dama yaakaar ki si kaw day ndelu.
De ku ci kaw mooy kan?
Daa ëppal boog saa ne léegi mu romb dem jëndi lañ set.
Kan la noonu?
Ah, ki romb fii.
Non, ñoom nanu ndele. Bijou na ndel kenn fii.
Kum fii ndel? Momo.
Na ndel Momo. Mariama ndel la yow.
Non, Mariam na la ndel.
Non, Mariama na la ndel yow.
Yaa da ngay ndelu en direct.
Man kii laay ndelu vendredi incha Allah. Bu dee condition bu dee yëf yi yéeg na, lépp yéeg na.
Waaw.
Live yi yéeg nañ, lépp yéeg na, ci laay ndelu. Condition.
Trois si kaw, trois suuf.
Waaw.
May mun a ndel la. Mariama ndel ma.
Non, man nañu seet ku mën a ndel, parce que ndel bi day gaaw. Xam nga ndelu 10 minutes la, ndelu 5 minutes lay doon, parce que on sera en direct.
Mariama mën na.
Kon ndel bu gaaw lay doon, ku mën a ndel, koo xamante ne day ñëw vrai taqal saabu vib vib mu dem yoonam. Waaye bëgguma koo xamante day ñëw di lox di def nii, xam nga ndel dañu koy mën.
Ba fees sa bopp bi.
Waaw, ba fees sama bopp bi, te boo koy fees en direct lay doon, sol sama yére bi mu xonk cur fii nii, du doon lu may mën.
Waaw, loolu moom mënta nekk moom.
Du doon lu may mën.
Bañal de.
Waaw, Du doon lu may mën.
ndel moom na gaaw. Waaw, en tout cas Aba, mais Aba aussi mer na.
Ah, Aba na sant Yàlla. Aba na sant Yàlla. Aba na sant Yàlla.
Ah, lu tax loolu?
Boo amee mbir ba def ba mbir ma am ku ko def. Te ku ko def sax yàgg na koo def. Ousmane, c'est pas la première fois muy ndelu.
Absolument.
Yàgg naa ndelu de. Waaw, yàgg naa ndelu.
Ah, Samba Ndiaye mi nelawul de.
Samba Ndiaye.
Samba Ndiaye ak kabam.
Yegsi na.
Man yaakaaroon naa moom dafa nelu, waaye Samba Ndiaye nelawul de.
Ah, ndeluwul, non Samba.
Ah, mais dafa am ñoo xam duñu digal jëfee. Duñu digal, duñu jëfee ndigal. Moom si ñooñu la bokk. Mais keroog sortie président bi aussi am na benn mot bu mu fa tudd. Esclavagiste.
Esclavagisé.
Voilà, loolu jur fi coow.
Xam nga man Adama Fall de paraît-il jàngalekat la.
Adama Fall.
Waaw, paraît-il, je sais pas man. Mais Adama li muy jàngal élève am yi, man war nañu koo xoolaat. Wala ki ku sa doom di jàng ci kalaasu Adama daal, war ngaa jéem a fexe noo koy kiiwee. Mais li gën a soof sax, gën a ñàkk xorom, mooy toog ca plateau naan moo nangam la fa wax ak dafa def erreur en nangam ak dafa kii te mu doon français. Loolooy wane ne niveau bi raw na leen. Waaw, niveau Jomaay, parce que Jomaay moom lu ne mën nga ko koo xasee ba mu des impertinence.
Absolument.
Diomaye, il est pertinent, le président Diomaye sax, gars yi nee nañ mën naa wax président Diomaye. Président Diomaye, il est pertinent et il est éloquent. Ba pare, il est en termes de communication, il est réactif. Xam nga la mooy réactivité? Booy wax, bu dee mu ngi ci émission wala journaliste wala mu ngi def interview, booy wax dara, booy daaneel, tontom baa ngi ñëw te du réfléchir. Loolu mooy réactivité. Donc kooku mun nga koo xasee lu ne ba mu des impertinence ak peut-être éloquence. Léegi nag am na yenn yoo xamante ne c'est une chose qui s'apprend. Parce que bu dee nekk leader, toog ci public, parole en public ak parole de leader, di jiite ay mbooloo. Loolu tamit c'est ça s'apprend. Parce que gouverner wala être posture président, loolu dañu koy jàng te au fil des années ça vient naturellement. Mais léegi nag bu dee toll nañu foo xamante ne enjeu yaa ngi feneen ak feneen ak feneen, yow ngay des ci ay moo ak ay nangam, mooy wane ne yëf yi raw na leen.
Vraiment, yëf yi raw na leen trop.
Nanu rattrapé mbir yi balaa mbir yi di leen gën a raw. Parce que nit ñaa ngi, nit ñi nekk di nit ñi fu mu toll nii kiiwatunu, raamatunu, doxatunu, dawatunu. Nit ñi dañuy naaw. Parce que li waa ji waxoon ne on peut pas se permettre un nouveau faux départ. 2024 bi moo war a nekk suñu vrai départ.
Donc faux départ boobu noonu, bu dee yow yaa ngi ci ba tey te nit ñi di naaw pour rattraper le temps perdu, parce qu'on a 64 ans peut-être de retard derrière nous qu'on doit vraiment rattraper. Yow ngeen nekk ci ay moo ak ay nangam. Kon ça veut dire que ne mbir mi raw na la.
Ah, wax dëgg Yàlla.
Mara Niass moom it mi nga xamante ne nee na xaw ma dañ koy menacer yooyu.
Di ko topp.
Waaw, nan ko dimbali, nan ko dimbali.
Très bien.
Waaw, nan ko dimbali.
Loolu moom Vraiment doy na waa trop.
Nan ko dimbali.
Waaw.
Nan ko dimbali.
Momo, tey moom maa yow dañuy juboo ci plateau bi. Waaw, tey moom sama gayen ngay doon. Loolu moom man gis naa ko. Alors di la jaajëfal lu baax, am mbégte bokk ak yow bi la jotaay. Man je pensais que booy ñëw da nga dafa fekk nga watu, mais bon.
Bon, jërë ngeen jëf. Maa ngi lay ziar Sylla, ziar Vito, ziar bokku internautes yi. Yi àndandoo ak ñun.